Sen Guide TV, bien meilleur guidé. Sen Guide TV pour que Allah subhanahu wa ta'ala nous guide ensemble. À travers votre chaîne YouTube Sen Guide TV. Autour de différentes thématiques liées à la spiritualité, à la vie, à l'économie, à l'entrepreneuriat, au leadership pour une bien meilleure guidée. Sen Guide TV pour que Allah subhanahu wa ta'ala nous guide ensemble.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, dañuy delluwaat ci sunu beneen numéro jëm ci ëtt ndaw ñi di am fii ci nga xam ni moom mooy Sen Guide TV. Donc di télé boo xam ne alhamdulillah ñu koy suivre bëri nañ. Ñiy ñaan borom subhanahu wa taala ñëpp, képp koo xam ne tamit da koy suivre, mu doon loo xam ne da lay njëriñ fii ci àdduna ak àllaaxira. Kon alhamdulillah, dañuy delluwaat ci sunu beneen thème rek di la mise en garde contre les tentations. Maanaam buñ ko waxee ci wolof, moom mooy yan matuwaay lañ loo xam ni yooyu la ñuy jël pour mën a mucc ci li nga xam ne moom mooy fitna yi axiru zaman, jamono yi ñu toll ñi. Donc dañuy bàyyi sunu cheikh oustaz imam Galadio Ka, Ousmane Galadio Ka, mu daal di ñuy leeral tomb yooyu noonu, incha Allah.
Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Guide TV mu ngi leen di nuyu, di gunge ndaw yi ci la mu tuddee ëttug ndaw yi. Tey nag mu tànnoon benn tomb bu mu jàpp ne ndaw yi war nañu ci bàyyi xel bu baax a baax. Boo gisee ñu ne ndaw yi rek nag, loolu daa wone amuk solo ndaw, waaye tomb bi moom ñépp la, mag ñeeg màggat ñeeg góor ñeeg jigéen ñeeg ñépp ñoo ko war a moytu. Mooy la ñuy tuddee fitna. Fitna, fitna boo ko déggee mooy lépp lu lay xañ sa sago, lépp loo xam ne daf lay xañ jàmm, lépp loo xam ne day soppi sab dundin. Loolu bu yeboo mun nga koo tuddee fitna. Loolu nag lu ñu war a moytu la, lu ñu war a daw la, ndaxte borom bi subhaanahu wa taala daa jëfandikoo baat boobu, mooy moytu leen, moytu. Wattaqu fitna lañu borom bi subhaanahu wa taala wax, laa tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Moytu leen fitna, ndaxte bu ñëwee du yem ci ki ko indi. Olof yi dal di ko tënk, ñu ne ay du yem ci bopp boromam. Kon fitna mooy ay, moytu leen ay. Bu doon olof saalum saalum la, ñu ne dañ moytu leen xay. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Kon fitna boobu nag anam yu limu la, yu wuutu la ci nit ku ne ak ku ne rek. Lan mooy fitnaam? Kii fitnaam mooy alal, moom alal mooy fitnaam. Kii fitnaam mooy jigéen, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di junje. Kii fitnaam mooy bugg a jiite. Kon yi yëpp ay fitna la yoo xam ne day gaar ak doomu aadama. Am yeneen fitna nag yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee na ko mujjantaluk jamano, nga xam ne yooyu day dal di am. Mbokk yi, fitna yooyu foo ko xool rek dañ koy dal di gis, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na ko. Bokk na ca fitna yooya mooy dañuy dem ba ñàkk kilifteef, dañuy ñàkk kilifteef. Dangay saaga ku ne, waajur bàyyeetoo ci xel, ki la jàngal muy sab sëriñ bàyyiwoo ci moom xel, ki nga xam ne moo la jiite, moo xam président la, moo xam lépp rek lu njiit ba mun a nekk, dootoo bàyyi ci moom xel. Loolu amul lu ko gën a doon ak fitna. Beneen fitna dina ñëw, mooy fitna réeroo, mooy dootuñu mun a déggoo, mooy teqale ko, nekk ay kuréel yu wuute, di xasante, di xeex, di def ay anam. Loolu fitna la. Beneen fitna dal di ñëw, mooy fitna jigéen ñu summeeku, ñoo xam ne subhanallah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee ko kaasiyatun ariyatun mailatun mumilatun wa ala ru'usinna ka asnimatil buxtil maila la yadxulna aljannata wala yajidna rihaha. Mu ne boo leen gisee dañuy bari yére lool te rafle. Bépp béréb boo xam ne mooy béréb bu mun a fitnaal góor bu solo, béréb boobu lay dal di wone.
Kon kooku mu ngi solu, mais boo seetee mu ngi rafle. Mu ne te boo gisee dañuy jéng di jéngalaate ñeneen. Mu ne dañuy ràbb seen bopp yi ba mu mel ni jagañub gëlëm. Mu ne ñii dey duñu dugg aljanna, ñii dey duñu am xetuk aljanna. Mais ñooñu fitna la, mu ngi fitnaal ay doomu aadama. Mu ne beneen yeneen fitanit dina dal di ñëw, dal di bari, mooy al muyu'a wa taxannus wa amalu qawmi Luut. Mu ne yeneen day ñëw, mu nekk ay fitna yoo xam ne mooy yàccaaral, ay góor yoo xam ne dañuy yàccaaral, rey seeni cër, seen doxalin, lépp ñu dal di ko jigéenal. Am ñeneen ñoo xam ne dañuy soppi seen bopp sax faf, bu ñuy wut bànneex ci ay góor la ñuy jëm, duñu jëm mukk ci ay jigéen, ak ay jigéen buy wut bànneex di jëm ci ay jigéen, duñu dem ci ay góor. Mooy ni ngeen ko gisee rek, homosexualité yi ak lesbien yi, loolu yëpp ay fitna la yoo xam ne buñ ko toppoon tey, naka la ñuy amee njoboot, naka la ñuy amee xeet, naka la ñuy muccee ayib? Kon yooyu yëpp mu nekk ay fitna yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na ko, te fitna yooyu yëpp ñëw na léegi, yegsi na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne am na yeneen fitna yoo xam ne day ñëw, mu ne dina ñëw ci suma xeet bi nga xam ne mooy aaxiru zaman, ndaxte ñoom yastaxilluuna alxirra walxarira walmaazif. Mu ne dañuy favoriser lii nga xam ne mooy njaalo, dañuy favoriser njaalo ci colin bi, ci jaxasoo bi, ci waxin bi, ci yëpp dañ koy favoriser. Dañuy favoriser musique, yooyu yëpp dañ koy dal di favoriser. Yooyu yëpp buñ ko favoriser nag, dañ ciy boolaale encore sàngara. Xool leen léegi dorog bi ni mu mel, xool leen alcool bi ni mu mel. Kon mu ne yooyu yëpp ay fitna la yoo xam ne day ñëw ci aaxiru zaman. Te ñaanoon na Yàlla, mu ne Yàlla bu ma ko fekkee, yéen saxaaba yi bu leen ko fekkee. Kon ci dogaluk Borom bi subhanahu wa taala, ñun fekkee nañu ko. Kon loolu nag, lan mooy génnuwaay ba? Kon génnuwaay ci fitna yooyu, benn, yow doomu aadama bi, dangay gëm ci sa bopp ne am na melo yu la Borom bi subhanahu wa taala jox. Melo yooyu danga ko war a contrôler foo tollu. Mooy lan? Mooy amoo kattan, amoo man-man. Mooy xuliqal insaanu daifa. Na nga yëg loolu. Bul jàpp ne man mii bu ma taxawee ci kanamu nangam, man kenn manul ci man dara. Déedéet. Na nga gëm ne yow ku néew kattan nga. Kon loolu moo lay dimbale nga dal di daw, doo nangoo bokk ci anam yu mel noonu. Beneen bi, dañ laa sàkk nga nekk ku yàkkamti. Xuliqal insaanu ajula. Kon bul yàkkamti lu ne rek, bàyyi ko ca rendez-vous ba, lu ne rek def ko ci place am, mais bul yàkkamti. Looloo tax ñu génnee benn règle boo xam ne képp ku yàkkamti def dara te jotul, dañ koy sanctionner pour xañ la loola. Képp ku yàkkamti def dara te jotul, dañ la koy xañ. Nga gis benn soxna bëgg ko, mais mayaguñ la ko, nga yàkkamti ànd ak moom. Ah, problème a ngi noonu, yàkkamti moo la yóbbee ci loolu. Kon loolu na nga ko bàyyi xel. Na nga bàyyi yow Yàlla ne la yow doomu aadama bi zaluman jahula, yow tooñkat nga te dangaa réer. Yii yépp boo ko nangoo nag, heure boobu dangay xelaat kon kan moo may dimbale, kan moo am doole? Kooku mooy Borom bi tabaraka wa taala. Nga daw nag làqu ci moom. Boo xëyee muslu ci moom, booy dem muslu ci moom, boo gisee lu ñaaw nga muslu ci moom, Borom bi subhanahu wa taala. Loolu ku ñu gaaral ab fitna boo xam ne mën na laa fitnaal, boo delloo ci Borom bi subhanahu wa taala, danga ciy dal di mucc. Loolu won nañu ko ci yonentu Yàlla Yuusuf. Yonentu Yàlla Yuusuf, koo xam ne soxna boo xam ne am na taar, soxna boo xam ne am na alal, soxna boo xam ne am na taxawaay, ndaxte soxna buur la. Kooku dal di am fitna ci Yuusuf, topp ko rek ngir ànd ak moom, nax ko ba tëj ko ci néeg, jaaxaan ne ko maa ngi hiitalak. Qaala ma'aaza Allah, innahu rabbi qad ahsana maswaay. Mu ne ko maa ngi nii. Yusuf ne ko maa ngi muslu ci Yàlla. Gis nga auzu billah bi ñu waxoon, ma'aaza Allah. Mu ne ah, sama borom la nag, man sama borom daa defar sama yoon, li nga may woo déedéet. Moom ci kan la sukkandiku? Ci Borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di leeral Position boobu nga xam ne jafe na, mu ne ku ko am mucc rek, yawmal qiyaama dangay mucc, dal di dugg aljanna. Man da'athu imra'atun zaatu mansabin wa jamalin fa qaala inni axaafu llah. Mu ne képp koo xam ne ab soxna topp na la, soxna bu am taar, soxna bu am taxawaay, bëgg a caaxaan ak yow, nga ne ko man dey dama ragal Yàlla, mu ne ëllëg bés penc Yàlla baaxee la nga dugg aljanna. Kon da ngay am cëslaay, cëslaay boobu mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bul nekk ku ñeme de, déedéet, bul wéet, bul caaxaan, bul sàggan, na nga sukkandiku ci borom bi subhaanahu wa taala. Beneen bi mooy lan? Mooy nag na nga def li borom bi subhaanahu wa taala wax ngir nga mucc, mooy na nga sàmm say cër. Ba ca jiitu mooy làmmiñ. Fexeel nga sàmm sa làmmiñ. Làmmiñ bi du loo dégg nga wax, du loo dégg nga nettali, du lu xew nga génnee sa position, génnee sa xelaat. Déedéet, niñ koy waxee léegi, benn masala diine ñëw, nit ki nga gis ku toog mu naan sama xelaat. Subhanallah. Kon na ngeen bàyyi xel ca loolu la. Kon la ngay njëkk a téye mooy làmmiñ, nga dal di téye say bët, nga dal di téye say cër, sukkandiku ci anam yooyu. Kon loolu boo ko defee rek da ngay mucc. Beneen bi ñuy daanelee mooy nga fexe nag yow itam tënku ci li nga xam ne mooy al azkar, mooy la ñuy musloo, na ñuy tuddee borom bi subhanahu wa taala ci bépp position boo mun a ne. Loolu boo ko defee rek, fitna bi bu ñëwee da nga bokk ca ña nga xam ne dañuy mucc, te da nga bokk ca ña nga xam ne dañ koy fey, ndaxte da ngay sukkandiku ci ñaan borom bi subhanahu wa taala. Ñu ngi ñaan ci borom bi, yal na ñu dàqal fitna, yal na ñu baaxee yiw, yal na ñu sàng sutura te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, kon ñoo ko déggandoo, mbokk jullit yi, yéen ñi doon seetaan Ëtt Ndaw Ñi, dégg ngeen mise en garde yi nga xam ni oustaz joxe na ko. Mooy bu ci njëkk, ñu sàmm suñuy cër, moo xam bët bi la, moo xam làmmiñ bi la, moo xam loxo yi la, moo xam sunu bépp membre daal boo xam ne mën nañoo yóbbu ci mooy Yàlla rek, ñu daal di koy sàmm. Beneen bi tamit mu daal di ñuy orienté ci li nga xam ne moom mooy jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy ñu làmboo suñuy azkar. Maanaam jullit bi, fépp foo xam ne yaa ngi fay nekk, na ngay nekk koo xam ne da ngay sàbbaal borom bi subhanahu wa taala, waaye tamit di muslu ci li nga xam ne moom mooy seytaane. Kon yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala may dégg ak topp, waaye tamit di leen wax ba beneen numéro, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sen Guide TV, bien meilleur guidé. Sen Guide TV pour que Allah subhanahu wa ta'ala nous guide ensemble. À travers votre chaîne YouTube Sen Guide TV, autour de différentes thématiques liées à la spiritualité, à la vie, à l'économie, à l'entrepreneuriat, au leadership pour une bien meilleure guidée. Sen Guide TV pour que Allah subhanahu wa ta'ala nous guide ensemble.